Seeri Mbay bu ko fàtte, Maram Kebey grande dame, femme d'affaires bari maanaa ci sañse, day bégal safar. Awala te du maasam xale yi ndaw yi koy dëkk, moo di ren fu mu sañsee nga xam ne mooy mbégum safar. Bax na yiw ndeke yaatu te ak jongey turam dëgg, muñ nga sëy musuloo fay te loolu mooy mbégum safar. Yaay puso danga dëkkee di ñaw di boole mbokk yi, lii du sens de mérite la, jugal dukat dëkkee safar. Kon solal ma sa jees neer te xam ne sañse yaa ci man, kuupaleel ana mbay ja, ñu ànd dem bégal safar. Saf loxo fu mu toggee ku ñam de bég ne awala, ay ginaar dana koy njoñ di seddale ci biir safar. Waa Luga nañu seede Maram Kebe Mbay la bëgg, kuupaleel ku ci bég nag na baatere ñu dem safar. Waa Luga nañu seede Maram Kebe Mbay la bëgg, kuupaleel ku ci bég nag na baatere ñu dem safar. Waa Luga nañu seede na Babacar yow la bëgg, yaa di ren bi mu tànn di aawo bi bégal safar. Waa Luga nañu seede na Babacar yow la bëgg, yaa di ren bi mu tànn di aawo bi bégal safar. Mbay nga nob de mu nob la, affaire bi ay nobante la, moo la moom de nga moom ko, jugal dukat ñu dem safar. Mbay nga nob de mu nob la, affaire bi ay nobante la, moo la moom de nga moom ko, jugal dukat ñu dem safar. Yal na Yàlla borom bi lafal la cat ba ngeen mucc, sëy bi nag gën a barkel ci barki ay guddiy safar. Yal na Yàlla borom bi lafal la cat ba ngeen mucc, sëy bi nag gën a barkel ci barki ay guddiy safar. Seeri Mbay bu ko fàtte, Maram Kebey grande dame, femme d'affaires bari maanaa ci sañse, day bégal safar. Awala te du maasam xale yi ndaw yi koy dëkk, moo di ren fu mu sañsee nga xam ne mooy mbégum safar. Bax na yiw ndeke yaatu te ak jongey turam dëgg, muñ nga sëy musuloo fay te loolu mooy mbégum safar. Yaay puso danga dëkk.